Fi ñu mën a sangoo yëpp, gars yi occupé wu ñu daal fa nga xam ne boo fa sangoo dee, ñu bàyyi ko population bi.
Ñu bàyyi Si si.
Nee na ñoom dañ bu dee ñoom waa Géejawaay dañuy passerelle bu baax sax amuñ ko pour bu ñuy dem ci géej. Nee na dañuy ñëw jéggi, booy jéggi rek dèjà tali oto yi mën nañ laa rey. Nga dem sangu ji bay génn.
Waaye ci lu wér.
Boo génnaatee bu la géej gi reyut, boo amul sens tali bi reyaat la.
Tali bi rey la. Effectivement.
Maanaam yooyu da koy wax ci aspect humour, mais li muy wax dëgg la. Faaw ñu tal dëkk bi quoi. Moo tax fii gars yi teg seen tànk moom buñ teggi quoi. Danañ àttan yet li sama genn góor di wax démb suñu ndaje mi ñu doon ndaje mu am solo lool. Maa ngi nuyu waa coalition Ñun ñi ëpp te président Ibnu jiite ko, ñu doon def ay atelier démb kiyal jigéen ñi ak nan la ñuy def ba mën a bay ci wàllu urbain ak yu demee noonu ak na yan jumtukaay la ñuy tax. Am góor gu fa wax ne du ñaanal président yan bi oyof, nee na yan bi day diis te mu àttan ko. Am na ko Yàlla def mu diis ndax li ñu yanu moom maanaam bu diisul du baax, waaye nee na Yàlla may leen ba wagg yuñ ko taaw ba war a mën a taxaw droit dans leur bot ba mën ko yeggale. Muy expression bu ma neex di ci sant Yàlla.
Muy la am solo ndax yéen bu diisee da nga koy fàttaliku. Mais bu woyofee da ngay jàpp ne yéen woo tus. Donc da nga koy sàggane quand même. Yaakaar naa war nañ mën a jublu ci sunu gan gi, waxtaan ak moom ci li nga xam ne moo yitteel ab teewam file. Modou Ngom, bëgg nañu xam dëgg-dëgg histoire ñaari tuut tànk yooyu, naka lañ def ba faat leen, ci yan anam lañ leen faatee, ban waxtu la, yooyu yëpp bëgg nañ retracer ñu ko pour que ñiy seetaan xam histoire bi ni mu demee laatu yu ñëw ci li nga xam ne moo ci toppaat.
Déggal micro bi.
Da ngay jege micro bi nga xaw ko wàcce tuuti rek. Voilà.
Bon, kàddu yi ay kàddu leeral rek yoo xamante ni peut-être Yàlla rek a xam, mais dëggu lañ sàkku si. Te waxuñu ne nit moo def, waxuñu ne keneen moo def, mais dañ ne yoon dafa war a def liggéeyam. Ñaari xale yi, kon ni ma la ko waxee sànq, ñoo ay doom nijaay ak doom bàjjan lañ, ñoo bokk benn maam. Seen ñaari maam yi ay Seex lañ. Rescapé bi moom lañ denc papaam nga xamante ne moom la doomu mucc, moo nekk ci biir jeel bi. Si jeel bi la wooree, si jeel bi la wooree te ba tey mu ngi fa, ça fait 4 mois wala lu ko ëpp. Bi xale yi kiyee ba tey. Bon, boo xoolee histoire bi nii la demee. Benn xale bi muy Ibrahima Fall ànd naag Ibrahima Dia. Ibrahima Dia ñëw ci maam ji na ko maam di soog a wàcc ay 17 heures. Na ko maam tekkil ma samay dàll. Maam ji na ko moomoo ma. Mu ne ko Ibrahima Fall mu may xaar. Mu ne ko sama yoon nekku ci. En tout cas moomoo ma. Xam nga nit ak maamam rek. Bon, maam ji tekkil ko ay dàllam, bu ñu yaakaar dañuy fubali. Ñu génn comme yeneen xale yi dañuy def.
Jàkkaarloo ak micro bi fii mooy sa caméra.
Waaw, Daa bàyyi ne.
Ok.
Mën nga jël micro bi mu def ni nga jàkkaarloo moom, voilà.
Ok, comme yeneen xale yi ni ñuy def. Bi mu génnee ay 30 minutes heure sangu jot, ñu koy seet, gisuñu ko. Ñu yaakaar na sax mu ngi ci beneen kër gi ndax ñoom ñaar seen kër yi boo xoolee benn kër moo dox seen diggante. Ñu dem ci beneen kër gi laajte ko, gisuñu ko. Ñu dem ci yeneen xarit yi, gisuñu ko. Ñu xool fi ñuy fubalee, gisuñu leen. Bon, ñu commencé wër ci koñ bi pour ñoom dañoo doxi ba tey. Mais ba timis di waaj a jot gisuñu leen. Man ci lañ woo sama soxna na ko ah ñaari xale yi kat ñoom ñoo fi ànd génn, mais ba tey ñu ngi leen wër gisuñu leen. Ba tey xel ñaawut wax dëgg Yàlla parce que am yoo xam ne mooy loolu. Mais fi xel teeyee mooy konk ci élection lañ nekk. Ndax boobu bon ci début élection yi la. Te élection Sénégal moom ñëpp xam nañ lu mu baaxoo xeetu sacrifice. Xel commencé ñaaw, ñu commencé wër. Man mi dama wër a wër a wër a wër ba fu nekk dem naa fa ak sama moto. Bon, ba ca suba sa gisuñu leen. Sëriñ bi ñu xam dem nañ fa. Parfois dañuy ñëw sëriñ bi ne ñu ngi fii wala ñu ngi fee wala nangam ak nangam, ñu ko ne di wër. 5 jours lañ am. Bi xale yi réeree 5 jours lañ am Cinquième jour ba yaakaar naa ci lañ feeñ. Mais bi xale yi feeñee, ñu ngi leen fekk ci benn oto bu xonq ci benn buntu immeuble boo xamante ni benn mara moo ko moom. Mara bi mbaaw la dëkk.
Nu mu tudd?
Badou Pouy lañ koy wax. Waxuma ngir tuumaal wala waxuma ngir lu ma leerul.
Non,
Fañ leen fekk laa wax. Nee naa leen allahu axlam, suñu borom rek a xam. Te man lu ma gën a détesté ba may xale ba tey, ci en direct laa nekk di seetaan. Ñi ma xam-xam nañ ma, sama koñ ba ma dëkk xam nañ ma. Li ma gën a bañ mooy injustice. Man booy def injustice sax doo ma neex. Booy def injustice ak koo munti doon ak noo munti mel, doo ma neex. Jëntuwuma la it, te damaa xam ne affaire bi dafa am ngandi injustice bu ci nekk. Te injustice bi dara warulu ko lu dul régime bi fi jógee. Ndax injustice weesuwu tey ñu jàpp maanaam ñaari xale feeñ ci buntu kër nit, ay caméra de surveillance tiim buntu kër ga di gàtte ay otoom, muy quatre caméra de surveillance, angle bu nekk benn. Quatre caméra de surveillance yooyu noonu, nan la mën a gisee bi xale yi di génn te mënul gis bi xale yi di dugg? Yow.
Maanaam bi xale yi génn oto bi.
Nee nañ gis nañ leen.
Gis nañ ko ci caméra.
Waaw, loolu lañ wax.
Mais ba ñuy dugg gis ñu.
Waaye bi ñuy dugg gis ñu leen. Waa kan moo baase? Kan moo sécuriser oto bi? Kan moo tëj oto bi?
Bi ngeen di génn xale yi, oto bi dañ ko sérité.
Waaye Bi ñuy génne atay xale yi, oto yi dañ ko sûreté te
Nan lañ def ba xam ne xale yaa ngi ci oto bi?
Voilà.
Voilà, loolu tam
Dafa am ñaari booy yu ne woon yu ne dañ doon vider seen engin. Xaw ma ndax dañ doon vider, xaw ma dañoo toogoon di tux. Mais ñoom loolu lañ déclaré, nee nañ dañ doon vider seen engin. Mais gendarme yi ñoom li ñu gis ci caméra bi, nee nañ booy vider wuñ, dañoo toog di tux. Mais amaana peut-être li ñu toog di tux moo tax ñu moo ñoo toog ne dañuy sifaayu. Man loolu laa jàpp quoi. Parce que damay tux Pastef doo jàkkaarloo comme de du ko wax. Mais damaa jàpp ne ni nit ki boo demee bay sifaay di tux Pastef, di tux lu bon lu ñuy tere, maanaam sa xel day ñaw, maanaam da ngay bàyyi xel. Li ngay bàyyi xel mooy da ngay bàyyi xel, say bët day daw, sa fit du toog. Moo tax lu yëngu rek da nga naan ñooma.
Da ngay fuglu lu bari daal.
Waaw, da ngay fournir lu bari, lu yëngu rek da nga naan ñooma. Moo tax amaana bi ñu déggee bruit ci biir oto bi, ñoom it ñu bàyyi xel, taxaw na teg, ñu déggaat ay bruit, ay mbëgg, ay jooyu sew, ndax jooyu xale boo xam dafa xiif ak toog na 5 jours yoo xamante ne ñu ngi koy maanaam rescapé bi quoi. Xaw ma lekk na, xaw ma lekkut, waaye bi ñu koy génne ci oto bi, boo ko gisee da nga xam ne kii dafa faatu woon, Yàlla moo ko indiwaat ngir am lu mu ci nam, am lu mu ci nam.
Maanaam rescapé bi da nga koy xool nga xam Dafa dee woon, mais dafa.
xam ne kii dafa faatu woon. Yàlla, mais dafa Yàlla moo koy, Yàlla moo am ci moom lu mu ci nam.
D'accord.
Wala mënoon naa faatu daal.
Ndax suñu borom
Waaw, mënoon na faatu.
Wallahi azim.
Ci diggante boobu.
Wallahi azim, maa ngi ak jàpp, dama ne la xale bi, man sama yëg-yëg mooy.
Non, ku réer 5 jours moom ngeen gis ko. Xam nañ ne bu muccee.
Biñ koy dugal ci oto Maanaam ki leen dugal ci oto bi. La moo tax kenn ki dee, kenn ki dund. Ñu toog ba 10 heures xaw ma ay midi. Xale bi di fëgg oto bi, dugaluñ ko ci heure boobu muy benn, ndax foofu Johnson la, ñëpp dañuy taxaw, maanaam foofu même waa Kër Mbaye Fall sax bu ñuy tuuri mbalit wala bu ñuy tuuri ndox ci dex bi sax, foofu la ñuy jaar, buntu kër waa ji. Ñaari buntu kër yëpp, maanaam angle bi yoon la, angle bi yoon la. Même bu ñuy tuuri ndox ci dex bi, noonu la ñuy jaar. Kon oto yi dañoo taxaw ci buntu kër gi, séq ñaari yoon yi. Kon foofu noonu mënoo leen fa dugal 7 heures, mënoo leen fa dugal 8 heures, mënoo leen fa dugal 9 heures, mënoo leen fa dugal 10 heures. Bon fee dugal, da ngay xaar ba suuf sedd guy ba dara yëngootul nga dugal leen fa. Ndax Baye Fall fa la ñuy nekk, daanaka Baye Fall fa la ñuy nekk ba x time, ay 2 heures du matin wala 3 heures du matin. Kon foofu mënoo fa def lu umpe. Mais la moo tax caméra de surveillance yi moom mu mënul gis loolu noonu. Kon man sama analyse mooy kon ni ku si nekk am nga sa xel mu ñaaw, am nga sa xelu xalaat, parce que ñëpp ay doomu aadama lañ, suñu borom dafa ñoo sàkk pour ñu xalaat. Mais dem naa la sama analyse mooy xale yi bi ñu leen fay dugal, bu leen leeral leeral Yàlla ne kenn kii deewut, Wallaahi duñ ko fa dugal.
Deewut.
Moo tax ma ne bi ñu ko fay dugal, rescapé bi, bi ñu ko fay dugal, ñoom njottoon nañ ne kii dee na, suñu borom moo am lu mu namm ci moom mu indiwaat ko. Ndax kooku mbiru suñu borom la. Mais ma yeggali rek. Ñoom bi ñu ñëwee bàyyi xel, dégg ay yuuxu yu sew, ñu ñëw xaw a def nii ci oto bi, Dégg ay bruit, ñu foog ko sax béy, ñu yurlu ci suuf oto bi, dégg ay bruit, ay yuuxu, ñu xam ne fii suuf oto bi dara nekku fi. Benn booy bi ne eh, ci biir oto bi la. Ci biir oto bi la.
Yi ñu jàppoon ne ñi wax ne dañ doon vidé.
Voilà.
Am ñu jàpp ne dañ doon tux.
Voilà.
Ñoo dégg lu yëngu.
Ñoo dégg ci booy tamit seen xel ñaaw ne kon ko booy ñu leen wër te ñoom it ñoom dañoo wër ba sonn, booy ne am na lu yëngu ci biir oto bi. Bu ñu dindee baas bi gaaw gis benn booy bi sëgg def nii, mooy booy bi dee nii la sëgg def. Ndax ci ginnaaw siis bi lañ leen dugal, ci ginnaaw mooy kii bi ci ginnaaw.
Waaw.
Lañ leen dugal def nii. Keneen ki moom, te lu gën a doy waar mooy booy bi ñuy génn, booy bi muy génn, yëre yi mu jàngi jee, yëre yooyu la wàccaale, yëre yooyu la sol, culotte la sol, parce que dafa suñu pantalon bi rek génn mel na ko ñuy fubali. Mais biñ ko fekkee ci biir oto bi, kon ni ko ndeyam juree moom lañ ko génnee. Yëre nekkul ci biir oto bi, amul benn gendarme bu la mën a wax ne ay yëre booy fekk nañ ko ci biir oto bi. Te xanaa nit ki doo bàyyi sa doom muy génnee taatu nen. Kon c'est la vérité, loolu amul fii Sénégal. Doo bàyyi sa doom muy génne taatu nen. Ana yëre yi? Ana yëre yi? Bu ñu fa dugaleen seen bopp, xanaa ay yëreem na fa des. Ñaareel ba mooy booy bi ñu leen génnee ba pare ba denc ki kenn ki.
Waaw.
Ba denc ki faatu.
Waaw.
Ki des nekk hôpital. Papaam seeti woon ko, am ay dossiers yu muy lijjanti pour ñëw déposer ko commissariat bu kii bu brigade bu kii bu zone France. Ci la ko waa ji woo, commandant zone France, na ko foo nekk? Mu ne ko maa ngi nii jàmm gën. Mu ne ko dégg naa sa gars yi dañoo nekk fële di saccager kër waa ji. Mu ne ko man sama Mu mer, mu ne ko man sama yoon nekkul ci loolu.
Mooy sëriñ bi quoi.
Man sama doom laa tar saccagé wu ma, saccagé waa nu ma. Commissaire commandant bi di wax, mu ne ko bu la neexee nga def ma appel vidéo, moo la ma nekk. Si suba sa bi mu ñëwee, gars yi, sëriñ bi nee na dafa porter plainte, moom it bind ci turam. Bi mu ñëwee brigade di déposer plainte, moom it gars yi téye ko. Man dama liggéey woon, wàcc sonn di nelaw, sama soxna moo ma yee ne ma waa Kër Mbaye Fall ñu may woo, maanaam magam bu jigéen moo ko woo ne ko jàpp nañ sëriñ. Mon ko lu ñu ko jàppee? Mu ne ko commandant bi de moom moo ko jàpp, maanaam commandant bi moo ko jàpp parce que nee na dafa demoon di déposer plainte, mu téye ko. Ma taal sama moto dem fa. Ba mu fa demee, maa fa jur seen waa kër, yaayu sama goro, maanaam yaayu sëriñ, sama yaayu soxna fa la ma fekk, ndax mook sama soxna ñoo bokk ndey ak baay. Mais avant muy ñëw, ba ma ñëwee présenté wu militairement, ñoo na ko jusqu'au garde bu moo commandant wax ak moom, na ko mun a ma lan la lu xew? Man ko man damay seet sama benn frère bi ñu naan Serigne Saliou, ndax Serigne Saliou moom waaye commandant bi la. Moom yàgg naa dem zone franche te ay at te dara xewut, ndax waayam la quoi. Ndax moom day yëngu ci wàllu portable, xam nga day séq ak voilà, xam nga lu ñu mën a séq, mais waayam la ak lu ñu mën a séq rek moom gaayinam la. Bon, mu ne ma commandant lu ma tegal mooy nekku fi, Serigne Saliou nekku fi, te boobu fekk na mu ngi ci violon bi. Am beneen gaayan boo xamante ne tey ñoom moo mook sëriñ ak sëriñ bi moom ci boppam, sëriñ bi nga xamante ne moom lañ fekk xale ci kii oto bi, ay dëkkandoo lañ. Gaayan boobu tam dañ ko téye ci affaire saccagement bi. Ñoom nee na dañ ko téye ci affaire saccagement bi, parce que sëriñ bi nee na xaw ma waa ji gars yi dañ fay jël xaalis, xaw ma ay frigo, xaw ma lan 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 jël ko. Bon, bi mu ñëwee, papay gaan bi tam su doon ancien militaire, ndax mu ngi may tegal sax naan ma fii la servir ba train la koy retraité. Bon, ñu toog waxtaan, mu ne ma koy seet, man ko Serigne Saliou, tegal ko ne ko sama goro la, sama frère, affaire yooyu. Mu ne ma man de fii la ma romb, dugg ci bureau commandant bi, waaye génnaatu. Laaj naa commandant bi, commandant bi noonu ku ñu naan Serigne Saliou nekku fi. Dèjà yoo xam naa boo jàppee nit sax, bu nit ñëwee di laaj ne ko maa ko téye, loo namm ci moom ba naan nekku fi, loo namm ci moom quoi. Ci ban dëkk lañ nekk? Mujj ko dañoo mujj a xaar ba yaayam ñëw, nijaayam ñëw, pour ñu mën a wax ne Serigne kat mu ngi fii. Te li gën a garaaw mooy commandant bi dafa ne Serigne du mën ak moom, procureur maanaam deuxième cabinet bu Géejawaay moom moo ne nañ ko jëli, na ko boo ñëwul woon sax ma jël si la.
D'accord.
Mais c'est-à-dire man li ma bëgg a xam mooy naka ngay jàppee ki def délit bàyyi ki def crime, naka ngay jàppee ki def délit Bàyyi ki def crime.
Mais ki def crime kenn xamagu ko.
Waaw, d'accord, non, attends.
Ñaar ñëpp Dañ leen Kii.
attends. Attends. C'est-à-dire ça le problème mooy.
Ñaar ñëpp supposé
Kee dañ koo jiiñ, kii tam dañ koo jiiñ.
Attends, d'accord, jëriñ dama ne la. Gis nga ñàkk preuve, ñàkk preuve la.
Waaw.
Moom kenn jàpp ko la main dans le sac. Sëriñ bi kenn te sëriñ bi dama ne la jàpp nañ ko la main, mais peut-être dans le sac moo amul ni ma la mën a waxee.
Maanaam fekk nañu ay.
Attends rek.
Ay nit ci biir oto.
Oto bi ku ko moom?
Dañuy leeral. Sëriñ bi.
Moom moo ko
Foofu laay waxee, dama ne la.
Non, xaaral.
Sëriñ bi.
Kër gi ku ko moom?
Sëriñ bi.
Foofu lañ jëm.
Léegi dama ne la. Yow boo ñëwoon di seet sa matériel, ñoo fekk sama biir kër, sama biir néeg, sama biir armoire, ma tëj caabi. Wallaahi boo ñëwee balaa Waaw, non, sama biir armoire sax nga am armoire.
Sama biir oto rek. Non, comme oto la nañ.
Waaw.
Nañ exprimer wu oto rek.
Sama biir oto.
Maanaam fekk oto bi ñu tëj ko.
Ñu tëj ko, sécuriser ko. Ñu ñëpp ay dawalkat lañ. Mais dama na la oto boo xamante ne dañ ko sécurité, sécuriser ko, mais ñaar ñoo ko mën a tijji, ñaar ñoo ko mën a tëj. Muy caabi wala commande. Ñëpp ay dawalkat lañ. Caabi wala commande ñoo ko mën a sûreté, ñoo ko mën a tëj, ñoo ko mën a tijji. Kon kan moo baase oto bi te ay xale nekk fa? Kan moo mën a sûreté oto bi te ay xale nekk fa te dañ ko baase takk ko? Te xale bi bu ñu fekkoon oto bi am baas, mais mënuñoo tijji baas ñaari xale yu am 4 ans, ku ci gën a mag 5 ans la am, ki ci gën a mag 5 ans la am. Imaginez xale bu am 5 ans sa kër, nan lay mën a yëkkatee baasu oto, xëcc bunt bi dugg? Mais ay borom xel lañ, nekkuñu ay mala, dañuy xalaat. Waxuñu ne kenn nag yaa def, Yàlla rek a xam. Mais dañ ne moom maanaam ku def lii war a def lii. Ku taxaw ne sëriñ kat moom moo am dayo dem ci kër waa ji saccagé, war nga mun a am dayo ne kii kat ki ñu fekk oto, ki ñu fekk ñaari xale si biir oto, mais yaa def. Mais Sénégal lañ nekk. Te nag lii nii bi muy am ci régime bu bon bi la, ñoom Yàlla jégal, ci régime bu bon bii la. Régime bu bon bii bi yées bi fi jógee, ci régime boobu la. Régime boobu moom ñëpp xam nañ nu mu demee. Waaye xam naa ci lenn lu wóor te leer mooy li wóor 90% ci sénégalais yi mooy bu nekkoon na tey lii kat dafa bokk ci opposant bi, waaw, ñu ko def opposant bi lañ, wallahi azim, kon ba tey jii kenn waxatu ko, ba tey kenn waxatu ko. Mais soo gisee procureur deuxième cabinet yónnee ko ñu dem jëli ko, mais y a quelque chose. Te sax li gën a grave mooy procureur sax ñu ngi koy jiiñ naan jiiñu ko sax sëriñ bi ci moom taxaw na wax ne procureur sama taalibe la, Macky Sall yàgg na fa ñëw, ma koy ñaanal.
Ah bon?
Barke Sëriñ Tuba looloo de. Xam li gën a grave mooy wa tappuwaatal Dakar Buzz nga déglu benn frère sëriñ bi, am na lu mu wax bi ci événement yi xewee. Nee na commandant Pouy bi nekk zone France dafa na ko carrément, bi nga ko woowee téléphone dafa na ko: yow Badou, yow da xam nga ne doo rey sax muus bay rey nit. Ana commandant nga wax loolu? Commandant, yow enquête moo la war, mais enquêtal, enquête moo la war, enquête bi jeexagul, yaa ngi ci biir enquête bi. Yow nooy joxee, nooy daal di setale nit koo xamante ne tey, nooy setale nit koo xamante ne tey enquête mu ngi ci kaw? Mais munoo setal nit koo xamante ne enquête mu ngi ci kaw. Mais nañu wax dëgg.
Enquête daanoogul quoi.
Enquête daanoogul, ñu jàpp benn innocent koo xamante ne doomam, koo xamante ne rey nañ jarbaatam, doomam nekk rescapé, nekk hôpital, ñu jël ko téye ci kaso gi la wooree, fa la umee koor, fa la wooree. Avant bi koor gi desee 2 mois, xaw ma un mois et quelque lañ ko jàpp. Ba tey jii nii may xew yow, yaayam lekkatut, naanatut, seen kër moom moo yoroon location bi, lépp moo ko géré woon, lépp a taxaw.
Donc ba léegi mu ngi biir kaso.
Ba tey mu ngi biir kaso.
Ah, enquête bi amatul leneen lu bees luñ ci génne.
Enquête bi ba tey jii nii may wax ak yow, keroog daal dégg naa ne keroog gendarmerie, xaw ma brigade zone France woo nañ xale bi di ko laaj. Mais xale bi ba tey jii nii may wax ak yow, boo ko laajoon ku la def lii, ni lay def noppi, bul wax. Problème boobu lay bañ ko tudd. Kon moo lay wax ne kon yaa quelque chose.
Maanaam dafa des ci xel mi.
Daf ko traumatisé xale, maanaam bu demee ba.
Xale bi yóbbu ngeen ko.
Ci psychologue yeeg yooyu.
Yóbbu nañ ko un mois, xaw ma 2 mois ci benn kii ni ko tax ci benn hôpital psychiatre boo xamante ne pour xale yi la quoi. Tane na, mais ba tey mooy loolu, avocat bi ko timee def ne kii il faut ñu yóbbuwaat ko. Affaire bi daf ko maanaam man sax waxuma la xale bi, parce que xale bi mucc na ak jàmm, dëgg la, kenn ki wàcc na te loolu yëpp mënoon naa ñàkk. Mais bakkan moom fu mu jugee enquête war naa mën a daw. Bakkan fu mu jugee Enquête war naa mën a Enquête bu tar war naa mën a daw, parce que ay doomu aadama tamit doo leen jël ñaari xale yoo xam ay innocent lañ, nga jàpp leen, torturer leen ci biir oto, sonal leen, kenn xamut loo leen def.
Enquête bu tar sax kay.
Xale yi, xale bi ñu koy génn, yaram yëpp ay dagg-dagg la. Te nag li gën a garaaw mooy xale bi ba ma ko fekk hôpital, yaram yëpp ay dagg-dagg la. Te xoolal, amul benn trace deret bu takk ci yaram bi, amul benn trace deret. Xanaa yow boo gaañoo sax deret dina wala nga sa yaram.
Te gis ngeen ay dagg.
Ay dagg-dagg yu xóot ci tànk baag, ci loxo baag, kenn xamut. Yaram yëpp dagg-dagg la. Kon si que gars yi dañ doon dagg yaram bi di ko taataan wala doo comprendre. Parce que Sëñ Tuubaa Looloo am.
Ko doon nal daal. Waaw.
Sa wolof.
Jàngat bi. Man xam nga kii moom mi ngi xool sax ki nekk ci kaso bi. Dëgg la nag, metti na, mais yëf góor la, ñëppay dugg kaso. Mais dama jàpp ne Sénégal li ñu war a njëkk a def mooy lijjanti lu faat xale yi.
Waaw, loolu moom Mooy yoon.
Ba noppi. Man waxuma ay ki ñu dem supposé giñ ko ne dafa saccagé kër jàmbur. Ak lu mën a am lu leen di mën a def.
Kooku mën na xaar tuuti, mais enquête bi kam dafa war a dem.
Loo mer Non, même enquête sax ko, comme ñi ngi ay caméra de surveillance, war nañ ko mën a génne. Bu fekkee ne moom moo saccagé, ñu def ko ku yàq yi fu jàmbur nu muy mel, loolu leneen la. Mais dafa am lu ko jiitu, parce que dafa am xale yu ndaw xàmmeewuñu. Dañuy delluwaat ci kaawu Madinatu Salaam. Man ka fa faatu woon, kenn ki sama nijaay la, bon, ñoo bokk nijaay la, kii nu mu tuddati, Baara Sow. Pourtant Madinatu Salaam kooku magum jëmm la, taalibe seex bi la, xeex nañ seen biir, li am am na, ñu suul ko, ñu dem jëli ko. Procureur ba woon def ak mat, def liggéeyu procureur bañ tee seex ak la ca xew yépp. Ndegam ki nga xam ne magum jëmm ba, ñaari magi jëmm yegg bañ def la noonu, ñu jël ko teg ci taabal ji, procureur def liggéey. Léegi man bu ma tegee procureur boobu ak procureur bii nga xam ne ñaari xale moom it mënaluñ seen bopp dara, ñu fekk leen di leen wër 5 fan. Biñ leen wëree, am ay nit yu toog dégg luy yëngatu, ñu xool oto bi, kii faatu, kii faatuwul. Mbir mi moom ki nga xam ne moo nekk, parce que tamit man suspect moom mën nañ ko xoolee fu nekk, mais nag ki ma fekk oto ci këram, buntu këram, oto ba ci biir ñu fekk fa ay xale ci niñ ko waxee, oto ba ñu sérité ko, tegaat ko, baas ko, kër gi am caméra surveillance. Li ñu war a njëkk a def réflexe mooy xool caméra surveillance yi lu ñu joxe. Bu ñu joxee lépp, génn lépp, ah, borom kër gi dana set. Mais bu amee benn séquence, même bu doon sax Yàlla moo dogal panne technique am, maanaam kooku moom fañ koy enquêter, moom la ñu war a enquête. Mooy doon suspect numéro un ba jusqu'à preuve du contraire. Gisuñu loolu parce que injustice bu fekkoon loolu am na, kenn du dem kër jàmbur di ko saccager. Te man waxuma la saccage sax, mais keneen mënoon naa ñëw di fayu, jël goon ñëw rey kim jàpp ne moom la. Te dañu nekk ci dëkk bu civilisé boo xam ne kenn warul fajal sa morom. Mais nag yanuwul maanaa procureur, wala du ma wax sax waxu commissaire bi wala nangam ki commandant wala nangam nangam, mais procureur yanuwul maanaa ñu dénk la ab enquête ci nu mu demee nii, ñaari xale mu feeñee ci buntu kër nit, kooku yor otoom, ci biir oto kooku ñu tëj oto bi, sérité ko, baase ko, xale yi génn, kii faatu, kii faatu. Même bu kenn ki faatu woon sax ak lu mën a am, wala kenn faatuwul sax, lu ñu war a mën a enquête la. Loolu nag les nouvelles autorités ñoom lañ ciy xaar. Ñi ngi xaar procureur bi nga xam ne tey su gaa yi jëlee fonction ba pare, même bu dee ki fi nekk ministère de la justice Ousmane Diagne, mu xam ne cas bi kaawam la. Fii nag suñ borom mi ngi ñu fiy dimbale, dossier yi fi jaar yëpp mi ngi am avancement. Bon, buñ sañoon nag duñ am dossier, ñëppay jaar yoon, mais suñu responsabilité bu amee lu mel ni liñ mën a def mooy andi ko fii. Kon loolu da ngay gis ne suspect moom am na koo xam ne nit ñi moom lañ fii suspect. Est-ce que war naa egg ci ñu inculper ko? Ah, en tout cas man bu doon maay procureur, dañ koy inculper. Inculper nañ kële parce que li mu wax dëgg la, ñaar yëpp da nga supposé, wóor la ba xam ki ya rey, mais wóor la ba xam ki ya toj la bàyyi kee la téye kële. Du ma wax sax li bàyyi kee, li kee li téye kii.
Téye na Téye na keneen waay.
jàpp na kee. Léegi nag loolu nag mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey li mu koy waxee. Léegi nag dossier yooyu, deret dafa tàng te réew mi deret Maanaam dafa màndeek deret yu dul yoon. Bokk na ci li téye réew mi, li ko tee dem. Te suñ borom du kafe deret ko fooy. Bokk na ci li mboor indi, nga xam ne prophète bu Yàlla yónni mu yonent Yàlla Muusa, bokk na ci sart yu ko banu Israël teg, mooy dafa am ku jékki-jékki rey te kenn xamut kan la. Ñu ne ko bés bu ñu sa Yàlla ji waxee ku rey kii, danañ la gëm. Kon bu ñëwee ba loolu ñu mentionné ko ci Alxuraan, ba suñ borom digal leen ñu jëlu nag yooyu moom nag wañ reyoon tey mooy caméra de surveillance bi, mooy matériel de détection yi, mooy enquête yi ñu war a mën a def, parce que loolu enquête la rek. Jamono boobu foofu la ñu tolloon ak yooyu. Léegi nag commissaire bi bu ko commandant bu ko waree def, defu ko, ëllëg mook Yàlla la. Waaye bu amee procureur bu ko war a def, dafa am doom, ami rakk, ami jarbaat, Yàlla wàcce ko ci kaw suuf pour mu defar suuf. Yàlla bi muy jàngandoog ay nit bi ñu mu juddoondooloon bari nañu dee, am nañu mu jàngandooloon at mi wuñu, am nañu def dem ENAM pour postuler magistrature, jàlluñu nga jàll. Responsabilité bu ko Yàlla tegee sa kaw, nga nekk ba toog war a tëddee jaaxaanaay di maandu ci sa àtte, maandu woo loolu ku ko def, suñ borom nee na, yonent Yàlla Mamadou moo ñu ko wax, àttekat yi ñett lañ, ñaar yaa ngi safara, benn baa dem àjjana. Suñu wax àttekat nag, c'est pas pour juge rek, même procureur sax am na fu muy dugg, day dugg ci kiiw kuy at, parce que boo doon jël jurisprudence islamique, am na ci yu baree bari yoo xam ne amu ci. Kon bu fekkee ne suñu yoonu réew dañ cee def procureur, def ci greffier, def ci ku nekk, ñooñu ñëpp dañuy taxaw taxawaayu àttekat. Waaye président de la république tamit, mais président de la république du bu fi kee moom amul jom dem na, mais président Diomaye nag, ah, ku doon réew nag dennooy ay actif am ak i passif am. Kon dossier bi jël nañ ko teg ko ci table bi, ñu ngi leen ciy xaar. Loolu daal laa am ci lu ma wax, parce que question la boo xam ne dafa sensible. Mi ngi ànd ak soxna sax, soxna si moo waroon a toog wax, mais mu àttanu ko sax, ma nga nee toog. Ñu ngi lay jaajëfal, sëñ Modou, di la laaj sa kàddu bu mujj.
Waaw, yoo xam ne sama kàddu bu mujj mooy di sàkku ci ministre de la justice Ousmane Ndiaye.
Diagne.
Jëm Ousmane Diagne.
Ousmane Diagne.
Wax dëgg Yàlla, am nañ ci moom yaakaar, ndaxte ñu baree bari ñu ko xam nee nañ carrément fa mu nekkoon fële. Yaakaar naa lu taxoon ñu wàcce ko mooy bañ gi mu doon bañ. Te yaakaar naa ñun ay patriote lañ. Patriote du question que Sonko wala Jomaay wala patriote mooy bëgg sa réew, nekk bañkat. Man nee naa ko, man wax naa la ko sax, nee naa la man ku ma xam ca ba may ndaw ba tey jii may wax ak yow, bañ tey su may rôle dara sax bañ a tax ba kere may dee ba ilaa yawmi diin, nit du toog sama diggu bopp bi, xanaa nga ëpp ma doole. Te procureur bi nga xamante ne tey moom moo ko def garde à vue, dëgg ma naan garde à vue mooy mandat dépôt.
Mandat de dépôt.
Procureur deuxième cabinet bu Géejawaay, mandat dépôt. Moom ci boppam Ousmane Diagne moom la ñuy ñaan mu taxaw ci dossier bi, génn ko ci nu mu gën a gaawee, parce que njabootam soxla nañ ko, yaayam soxla nañ ko, ay famam soxla nañ ko, ñu nii soxla nañ ko. Vraiment kër ga moo doon lépp, moom moo ko doon def, lépp moo ko doon def. Borom kër boo ko tëjee, xam nga am yoo xamante ne mooy loolu quoi. Waaw nag, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan yal na suñu borom leeral lépp. Di wax na tamit jiñ ñu kenn, jiñ ñu kenn, Yàlla rek a xam. Mais nag bëgg sàkku nañu yoon def liggéeyam, ndax loolu ñu fi indi quoi. Sàkku nañu yoon def liggéeyam, tax naa ne li président Diomaye Faye wax, jub, jubbanti, jubal, moo tax ñu votel ko it, moo tax ñu votel ko. Jub, jubanti, jubal. Te buñ sañoon man même su ma defee ñu teg ma daan, kon keneen bu defee nañ ko teg daan. Loolu laa amoon sama dernier kàddu yi may wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Loolu moo tax ñuy wax yoon. Boo dee xool balance bi, dañ koo daal di tolloole, mooy kenn du ci mën moroomam, lu dul dëgg rek moom moo fay taxaw. Donc ñu ngi ñaan ci ñi nga xam ne ñoo di autorités yi ñu jëfandikoo yoon ci li nga xam ne moom mooy dossier bii, fësal enquête bi mu leer, ñu xam ñan ñoo rey ñaari xale yii, wala boog ba kenn ki dem, kenn ki des fi ak ay séquelles, parce que kii ni muy waxee nii, xale bi moom séquelles yi mën na ko topp ay ati ati at. Koo xam ne da nga koy laaj mu naan la nii, kooku waaw, xam naa dernier geste biñ ko mujjee def, biñ mujjee def ci moom, peut-être am na yoo xam ne daal mu ne su ko kii daal, parce que dafa comme li nga wax, dafa sensible te dafa diis ci ñiy seetaan, diis ci ñun ñi nga xam ne ñu ngi koy génne. Donc yal na Yàlla dolli leen sutura, may leen xolu muñ, Metti na nag lool nag, mais yéeme na. Saa Wolof, ñu fàttali numéro téléphone bi pour ku bëgg a indi sa kii rek, sa dossier.
Amul problème, 193 18 18.
77.
193 18 yaari yoon.
193 18 18. Donc 18 dafay méngoog numéro sapeur. Ñun ay sapeur pompier lañ quand même. On est là pour Waaw, ñaari 18 mu ngi noonu, ñu tegal leen 18 safar ak 18 18 bi, lépp day ñëw.
Ñaari 18.
Ñun fii la ñuy saafara jafe-jafe yi. 193 18 18 ngeen di jokkoo ak ñun. Ñu ñëw ci way ndare wi, jeexalee ko.
Waaw, way ndare wi nag da bari na luñ ma koy wax, mooy ñi nga xam ne dañuy ci wàllu état civil. État civil, ña fay liggéeyee fayuñ leen fay bu jaar yoon. Maa ngi nuyu.